Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi delsiwaat ci Xisnul Muslim, mu tombeek jotaayu 18, mu tollook ñaanu dem jàkka wala ñaanu dugg jàkka. Kon kuy dugg ci jàkka ji da ngay wax: bismillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma iftax lii abwaaba rahmatik. Bismillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma iftax lii abwaaba rahmatik. Loolu mooy bismillah, mooy ci turu Yàlla la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Wassalaatu xéewal, wassalaamu ak mucc ak jàmm, ala rasulillah, yal na nekk ci yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni: allahumma, yow Yàlla, iftax lii, yal na nga ma ubbil, abwaaba rahmatika, sa bunti yërmande yi. Bismillah, ci tur Yàlla la ñuy tàmbalee wax ak jëf. Assalaat wassalaatu xéewal, wassalaamu ak mucc, ala rasulillah, yal na nekk ci yonente Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma, yow Yàlla, iftax lii, yal na nga ma ubbil wala ubbil ma, abwaaba rahmatika, sa bunti yërmande yi. Kon nit ki buy dugg jàkka dafay jiital nag tànku ndey jooram, mu door a jàng ñaan gi: bismillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma iftax lii abwaaba rahmatik. Kon ñi ngi leen di jox daje beneen yoon incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.